Wally Seck moom moo décédé, moom la ñu gis ni. Bon, ñu ngi jégalu mbokki internet yi, ah, il fallait que ñu passer l'information. Mooy xibaar bi nga xam ni dab nañu sànq rek te ñu gis suñu mbokki, suñu confrères yi waa Sans Limite dugal ko. Moom yaay Wally Seck kon fekki na moomi ak borom këram di Papa Thione. Ñu ñaanal ko suñu borom jéggal ko, yërëm ko te xaare ko àjjana. Wally Seck itam vraiment métti na, ñu ñaanal ko suñu borom may ko xolub muñ, Wally.
Maya, soo amee quelques réactions par rapport à ça, parce que réew mi la également si la bokkoon, def fi liggéey bu am solo.
Waaye mooy vraiment mu nekk femme bu soumise, femme bu soumise, ndeysaan, uuf ay doomam, jàppale borom këram, xam nga, ndeysaan. Fi ñu toll nii xol yaa ngi commencé kii sax ndax déjà bon waaye la ñëpp xalaat daal, parce que ça restait que sa maman. Mu ngi neen yàlla def na li gën nag. Bon, sunu borom nag moom mooy raxma, macha allah. Bon, ah, li ci des rek bañ koy ñaanal mu muñ rek de, ndax dara gënu metti nag waajur bu dem, ñu ne bàyyi dem yàggul déet doy, ndeysaan yaay dem te ki ñëpp gis nañ Wally lu mel ak yaayam ak bila ak magam tamit. Vraiment c'est choquant, franchement. Métti na moom, métti na et puis c'est triste, ndeysaan. Gisuma ko nag instant bi parce que ñu ngi conseil constitutionnel. Bon, fii la ñu xibaar bi fekk, xam nga, sunu naataango yi bind ko, mais c'est quelque chose de vraiment très triste daal, vraiment.
Njabootu taskatu xibaar yëpp ñu ngi jaale ki nga xam ne moom mooy Wally Seck, rawatina la presse en ligne, ñoom ñi nekk au niveau du conseil constitutionnel. Donc ñu xamee ko noonu ki nga xam ne moom mooy waajur bu jigéen di.
Sénégal 7 itam, voilà.
Waaw, Sénégal 7 itam dugal na ko. Donc ñun ñëpp jàllale Sans Limite, Seneweb, Dakar Actu, Flash Info, le Dakar waa TV, Dakar Instant, Métro Actu, ñun ñëpp ñu ngi daal di jaale ki nga xam ne moom mooy Wally Ballago Seck, di ko wax ne ki nga xam ne mooy waajuram bu jigéen bi, suñu borom daal di koy xare àjjana, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy teeru fi nga xam ne moom mooy Firdawsi. Waaye Cheikh, ñi wéy tamit waxtaan ba léegi, parce que actualité moo mel ni mu ni mel. Dëgg la, am na lu ñu frappé au niveau du pays, waaye tamit li nga xam ne moo xew au niveau du conseil constitutionnel, sénégalais ñi ngi bàyyi xel bu baax lan moo nar a tukkee fii. Di wax ne bu leen bouger mettre seen téléphone, même su nekkee da ngeen di génn, branché leen seen écouteur, daal di déglu li nga xam ne moom mooy l'information, parce que yéen a tax ñu daal di def déplacement bi, ñëw fi depuis sa fajar pour wan leen li nga xam ne moom moo tukkee fii xam ne mooy au niveau du conseil constitutionnel. Donc da nga may jéem a liiral ñe quelques commentaires rek, waxtaan ak ñoom, interagir ak ñoom par rapport ak li nga xam ne ñoom moom la ñuy wax.
Waaw, bon, gars yi ñoo bon ñi ngi réagir ci décès wu surtout yaay jaaga bi. Am na ñoo xam ne sax mënuñu ko gëm, mais malheureusement que ni gis nañu vraiment suñu naataango yu bari reprendre nañu ko. Ku ci mel ne Sans Limite, wax nañ ko sànq, ba ci Sénégal 7 instant bi nii ñoom jox nañu xibaar que ni kii la di yaay jaaga vraiment après moom, après Thione Ballago Seck, après moom vraiment c'est dur, mais c'est la vie quand même. Yàlla moo ko bindoon, moo ko jëlaat rek, voilà. Wally Ballago Seck, suñu borom na ko may xolub muñ vraiment. Kon yaakaar naa que ni mi ngi noonu, ñu continuer ak yéen ba tey ànd na ci rek ci conseil constitutionnel. Voilà, ñu ñëw ak Cheikh Omar.
Cheikh Omar, soo amee ay kàddu yu ngi si war a sànni rek, parce que réew mi la si la bokk.
Waaw, lu ñu mën rek mooy jaale ko, jaale ñëpp ñi nga xam ni ñooy famille am, ñi ko dese, ñi ko wër. And vraiment lu tiis la, la succession de décès bi nga xam ni dugg na ci këram. Ñaanaluñ ko kenn, waaye li ñu mën rek mooy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Suñ borom mi nga xam ni fa la jóge woon, ci moom la dellu rek, di ñaan mu la fa mu jëm gënal ko foofu fi mu jóge, te suñ borom jéggal ko ci yërmandeem gu kawe googu noonu. Waaye nag ñuy réconforter Wally rek, di ko wax ni waaw, bokk nañ naqar bi ak moom. Quel que soit, xam nañ ni métti na trop, vu que li nga xam ni moom moo fi toppante di magam moom, te di nga xam ne ñoo xam ne ñu ko jege lañu woon. Waaw, nit ñi ñi ngi wax France la génne àdduna, donc génne àdduna ci sa réew rek dafa metti, waxuma la ak bitim réew. Waaye doon na li nga xam ne métti na trop, te ñu koy jaal bu baax ñi nga xam ne képp kuy famille Seck ak ñi jege Wally Seck ñëpp.
Mu doonoon li nga xam ne mooy kàddu njaal yi nga xam ne mooy la presse en ligne. Ginnaaw ba ñu nekkee fii, ñu jox ñu information bu tiis nag, mu mel ni daanaka ñun ñëpp dinañu xaw a affecté, parce que ku wax nit ku génn àdduna day mel ni sa bopp la, di xalaat ne ñëpp ñun jour bu ne ku nekk si boppam mun na génn àdduna fu mu nekk. Donc mbir yi suñu borom a ko yor, di ko ñaanal suñu borom daal di koy xare àjjana, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy teeru fi nga xam ne moom mooy àjjana firdawsi. Waaye lu ni mel tamit dina tax ñu war a bàyyi xel ba boor ak li nga xam ne mooy suñu nekkin si biir askan bi, parce que dañuy wax nit ñi tey garabam Su ko ndogal dalee si boppam, dinañ xool jëf yi mu def, ana lan la defoon, ana lu mu fi bàyyi. Donc ñuy rafetlu bu baax ñun ñëpp waa presse bi jaaga nekk noonu ñun nga xam ne moom mooy la presse sénégalaise, rawatina li nga xam ne moom mooy les médias en ligne ñi doon dem di seeti ki nga xam ne mooy Wally saa yu xewlee ak lu ni mel. Waaye di wax tamit ñi nga xam ne mooy les hommes politiques si lu ni mel nii, nañ bàyyi xel bu baax a baax, xam ne bis day ñëw ñu daal di génn àdduna. Donc lépp contrat bu ñuy signé, seen big yooyu ñu leen jox ñuy signé, def wala ay signature, suñ signé lépp li nga xam ne waruñ ko signé si këyit bi wala arrangé wul askanu Sénégal, ëllëg dina leen ko laaj. Te ëllëg boobu noonu yàggatul. Daanaka dund sax li nga xam ne moom mooy 80 ans ci jamono jii nii bëreetul, wala sax 70 ans, 60 ans, durée de vie bi bëreetul fi nga xam ne mooy biir àdduna bi, jeex na ba noppi. Te ku dem ay nettal lay mujjee. Donc di wax ne ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu, muy coalition boo bokk, parti boo bokk, xamal ne lii nii ëllëg mu ngi lay xaar. Ñun ñii sax di wax suñu kàddu yi, ëllëg mu ngi ñuy xaar. Waaye loolu dañuy fàttali que rek li nga xam ne moom mooy bakkan du wëy fi nga xam ne mooy àdduna, jëf bu baax rek moom mooy wëy. Rawatina li nga xam ne moom la fi suñuy mag yu bëri daal di bàyyi, ku ci mel ni Kéba Mbaye mi nga xam ne bàyyi na fi wëy bu rafet, Cheikh Anta Diop yaa ngi koy wax sànq, bàyyi na fi également wëy bu rafet, ñoom maam Abdou Aziz Dabakh Malick également suñu xel day dem si moom, si li nga xam ne moom mooy fàttali ñu leen fàttali askan bi, si nit ku nekk ak responsabilité boo mënti yor si li nga xam ne moom mooy biir réew mi, fàttali ne ëllëg di nga dem, ñeneen ñëw, maanaam les institutions demeurent restées, donc waaye les hommes ñoom ñooy def.
Nit nekk na fi candidat kii mooy moment kii bi, comment dire, local yi daal, pour être maire, si je me rappelle, ah yaa ngi rappelé loolu. Mais waaw, mais xaaru ko fi, ah dafa nekk candidat juste rek avant yi ñuy joxe sax kii yooyu décédé na. Moo tax lu waaye di yootu rek nga ñaan Yàlla fekkee ko, muy candidature des élections, wala soit que mu nekk diplôme, wala soit que nga jàng ba génn université. Gis nañ ko fii, xaaru ko, xaaruñu ko, parce que loolu seen wërsëg waru ci woon a nekk. Moo tax lépp lu nit sumb rek na nga ñaan Yàlla sunu borom fekkee ko, te boo ci dugg te na nga ci dugg anim bu rafet a rafet rafet. Di waxati rek encore parce que ñun des fois dañuy wax ñi ñuy blâmer, te des fois sax suñuy wax sax dañuy réfléchir ba mujj dañuy ñeme sax jaar ci digg ba. Ah di sànni kàddu rek waa conseil constitutionnel, nañ ko rafetal daal, nañ ko rafetal, parce que sunu waaw suba sunu borom moo ko moom, sunu borom moom waaw suba, déedéet sunu borom moo ko moom. Yaa ngi dégg li war a xew fii, sunu borom nàmm na ko ba pare, ki war a yore réew mi sunu borom nàmm na ko ba pare. Waaye nag tamit nag des fois nag sabab lu doomu aadama da ciy daal di bokk, mais ci kaw sunu borom ànd ci. Nit am na ci ay tolof tolof boo xoolee tey ci kaaw Ablaye Wade tey jii mal mëne nañ ko, lu ne daj na ko fi. Ah manifestation moment boobu la gënoon a métti, ñu doon jàpp journaliste yi di leen jaawale manifestation yi di dóor. Man mi tànn nañ ma par carte, keneen ak keneen ak keneen, balaa ngaa génne sa carte sa boobu taa ñi ngi rajo, balaa ngaa génne sa carte sa bii sax ba wuli nañ la, wuli nañ la, maa ngi yenu la yóbbu, maa ngi jékki-jékki sa wëndele yoo ci benn côté sànni la ci àll bi nga daa dox li ci des ñëw. Li ñu war a wax bëri na, mais mënuñu ko wax te ñemuñu ko wax. Moo tax des fois ñuy demander sax liberté de la presse boobu ba léegi ñu ciy jooytu ci yuuxu am monde Afrique, mais kenn mënu ko.